Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñépp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk rek, duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cey ñëw rek, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga jàng ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonantu bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy àddiyam. Boo noppee rek, ñu lay ñaan ngir jëmm ju tedd jooju nga abonné rek ngir man di jot yeneen tawfiix yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokk yi tedd yu sell yi, ñu ngi ñaanal suñ bopp, di leen ñaanal, di ñaanal àdduna, rawatina réew mii di Sénégal. Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, Yàlla na Yàlla boole ñu ñu nekk benn. Fitna xaju fi, jàmm rekk moo ñu jikk. Kon Yàlla na nu ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag, mbokk yu baax yi, secret bi ma leen di jox mooy képp koo xam ne rek Yàlla dogal na nga bëgg a mucc ci say noon yi nga xam ne ñi ngi lay xeex guddeeg bëccëg te defoo leen dara, képp koo xam ne bëgg naa mucc ci ayu rab ak jinne, képp koo xam ni bëgg nga mucc ci liggéey bu bon, moo xam lu ñu fas la, moo xam lu ñu mocc la, moo xam lu ñu sëf la, moo xam lu ñu xaatim la, moo xam lu kurus def la, boo bëggee mucc ci yooyu yëpp, na nga def secret bii ma lay wax, yomb na. Mbokku jullitu tedd yu sell yi, li ngeen di def mooy da ngeen di wut fukki xalima, 11 xalima, 11. Benn xalima bu nekk benn faatiha lay bind, waaye faatiha ba nag danga koy inversé, maanaam da ngay commencé ca wala daalin ga jëm alhamdulillahi rabbil alamin, maanaam danga koy juutal ba faatiha jeex, nga jëlaat beneen xalima defaat ko noonu ba mu jeex, ba 11 faatiha yi mat. Nga jël loolu nga def ko saafara, nga xaaj saafara ci digg bi, nga dagg catu xalima ya, nga dagg cat ya, nga def ko ci benn ci xaaj yi nga xaaj, nga jël daggit yooyu nga def ko ci benn xaaj, nga fanaanal ko ci ba bët set. Xaaj booba moom ngay naan, danga koy fanaanal ba bët set, nga dindi loolu lakk ko ba mu def dóom, nga def ko ca beneen xaaj ba, moom ngay sangoo. Heure boo sangoo rek ñëw naan, heure boo sangoo rek ñëw naan, bam doon 11 jours, 11 fan, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci barke leeru Alxuraanul karim, képp ku la masal liggéeyati mu dellu ci kawam. Bu la rab jàppoon dina la bàyyi, bu la jinne jàppoon dina la bàyyi, Say noon dootuñu man ci yow dara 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 dara, luñ jéem ci seen kaw lay këpp. Yaakaar naa ne loolu joxe ko ak fi réew mi tollu day nekk farata. Di ñaanal ñëpp jàmm nag, comme ni ma koy faral di waxee, di leen wax ne bu leen di fàtte Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen julli ci moom, di leen ko delloo njukkal, ndax lépp moom la, lépp moom la, lépp moom la. Di leen julli ci moom seen kéemtalaay kàttan, di ko ko jox àddiya, di ñaan jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jàmm te tànnal ñu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko roy, kon kooka du n'importe qui. Kon suñu devoir, suñu wareef mooy di julli ci sang bu tedd boobu, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu jàmm, may ko àdduna, rawatina réew mi di sunu réew di Sénégal. Yàlla na fi Yàlla dolli jàmm, Yàlla na fi Yàlla dolli sutura, Yàlla na fi Yàlla dolli tawféex, Yàlla na fi Yàlla yokku lépp li nga xamante ni bi suñu càkkutéef la. Ñi nga xamante ni bii Yàlla dogal na ñu ñàkk seen bakkan ci li fi jot a xew, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla tàbbal seeni ruux ca aljanna firdawsi, yal na leen Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru, yal na leen teg ci loxo borom bi tabaaraka wa taala mu tàbbal leen aljanay firdawsi. Ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu, yal na Yàlla wéral leen ba ñu mën a delluwaat ci seeni njaboot. Te yal na Yàlla yokku jàmm, yal na Yàlla yokku jàmm. Ndax damay faral di wax ne lépp lu waay am te du jàmm rek dinga ko jaay jëndee ko jàmm. Lépp lu waay am te du jàmm dinga ko jaay jëndee ko jàmm. Jàmm rek a neex. Yal na ko Yàlla yokkal, yal na nu ko Yàlla yokkal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan Yàlla ñi nga xam ne faatu nañ ci diggante bi, ñu ñaan Yàlla rek yal na Yàlla tàbbal yërmandeem ci seen kaw, Yàlla woyofal suuf ci seen kaw te jéggal leen seeni rëcc-rëcc te xare leen ca àjjana ya gën a kawe. Di ñaan seeni njaboot ak seeni famille, yal na leen Yàlla may xolub muñ, yal na leen Yàlla may xolub muñ. Kon lii lañ ni woon nañ leen ko indil tey. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.